Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baal ak te di leen baalu ak à travers Baol TV, Mprod, Dakar Buzz. Di jaajëfal suñu caméraman yi, Medoune sëtu Buur Siin bi, Seydou ak ki nga xamante ne mooy Alsaan. Yéen nee naa leen lu ngeen filmé wu rek baaxul. Yàlla na Yàlla wéral seen cër, Yàlla dëgëral taxawaay bi, kenn du yéen. Di baal ak ñëpp, di ñaan ñëpp baal ñu ak ci korité bi nga xamante ne ci lañ nekkoon mu weeru koor. Te ñu seet si ndaanaan champion koo xamante ne def na lu ne ci làmb, muy Eumeu Sène. Tey jii kenn doot ko présenté, ndaanaan la, bu bëree mu neex, bu tuusee mu neex, wax dëgg neex Yàlla. Tey ñu fas yéene ñëw sekk ak moom waxtaan, ma ànd seeg Fadel, sama góor, sama xarit Ñang Baalo. Ñu fas yéene laaj mbër bi nag, laaj yoo xamante ne tempo tempo lay doon. Fadel, ñu seeg ko ci waxtaan ci wàllu làmb, mais tamit du tee dinañ ko laaj koor gi nan la ko doon dundee en tant que jullit ak niñ ci génne ni fas yéene duggaat ci ambiance làmb. Laaj ko tamit li nga xamante ne dafa lëndëm ci xelu nit ñi, mooy kase yi ñuy wax combat am léegi mu taxaw waaw wala déet, lépp léegi mu leer. Balaa may nuyu mbër bi, damay jox Fadel ba pare, Fadel dugg, après ñu ñëw ci mbër bi.
Jërëjëf Pël, ñu ngi nuyu ni nga ko waxee ñëpp, di nuyu ñëpp, di baal nit ñi àq, di ñaan lii ñu génn di koor gi, luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla jéggal nu te yokk xéewal yi. Tey nag ni nga ko waxee Pël rek, seet seen koo xam ne mën naa ne kenn la ci làmb. Saa bu gisee rek bëñ yi ngay njëkk a gis ci jàmm ak salaam, ci am ak ñëpp jàmm nag. Vraiment mu neex a faral, neex a bëgg nag, di mbër moo xam ne nag vraiment depuis mu nekk ci làmb ba léegi mosoo dégg Eumeu Sène wax lu ñaaw mbaa mu def ko. Loolu wax Yàlla lañ koy seede te Yàlla rek tax. Tey nag waxtaan wi ni nga ko liwee rek, tey duñ ko baal. Tey daal ginnaaw dañ ko fekk tey, et puis li ci doy waar mooy dañ fay daje. Kon xam nga rawaane maa ngi suñu rawaana bokk. Ñu de waaw, lii moom tojol la. Tey nag ñu war a seq mbër mi nag, laaj ko nag li jëm ci carrière làmb bi, parce que gis nañ ni sax fi ñuy ubbee wax ji mooy ñu ci bari jot nañ avance te moom gisagul mu jot avance. Lu war a problème bi lan la? Ginnaaw bi la bàyyi ko nuyoo.
Bon, asalaamaaleykum. Dama def lu ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di gërëm samay ñaari waajur, di ñaan sama yaay fu mu nekk Yàlla xar ko àjjana, sama papa maa ngi koy ñaan mu yàgg fi te wér. Di nuyu famille bi yëpp, ku ci nekk turam ak santam. Di nuyu nag waa Sénégal gi yëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu diaspora bi yëpp. Waaw, ku ci nekk si turam ak santam. Di wax ni génn ci koor, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu nekk ci hôpital yi, ñu ngi leen di ñaan Yàlla fëgg seen bopp. Ñu nekk caabi féetee ginnaaw, ñu ngi leen di ñaan Yàlla ñu génte bañ fa dellu. Di ñaanal ndam si Yàlla yëpp, Yàlla yërëm na xaral àjjana. Di baalu àq nag Sénégal bi ak diaspora bi yëpp, jëleen baal àq, di wax ne Yàlla nañu Yàlla suñu borom boor a jéggal, Yàlla may ñu gudd fan, Yàlla may ñu wér-gi-yaram, Yàlla aar ñu, Yàlla musañ ci lépp li lore. Koor gi ñu jógee ba ñu nekk suñu mujjël teelu koor, ñu koy woor ay ati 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 at, kenn bañ a manqué. Yàlla mën na ko te am na ko. Di nuyu nag waa Pikine tam aussi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tam aussi waa Mbaaw, di nuyu tam sama am di jàmm yi, di nuyu staff bi yëpp. Waaw, samay kii tam maa ngi nuyu ñëpp, ku lim rek da ngay juum, mais maa ngi nuyu képp ku may jàppale ci samay bés ak Sénégal gi yëpp, ak ñi nga xam ne dañ may ñaanal, ak kilifa diine yi, kilifa aada yi tamit maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax, te ñaanal njàgg fi te wér. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Laataa sama beneen question bi sax, ëm naka koor gi?
Waaw, macha Allah nag.
Kooru mbër quoi.
Non, koor moom koor la rek.
Mbëri danoo mën a macha Allah, mbëri danoo mën a lekk. Macha Allah, danoo mën a añ. Ñu xañ leen añ, ñoo dundee loolu.
Waaw, mais waaw, macha Allah, koor gi moom gars yi ñu woor nañ ko quoi. Wax dëgg Yàlla, waaw. Parce que tamit gars yi jàmbaar lañ, waaw. Gars yi mooy jàmbaar lañ.
Mbaa bokk ci mbëri def woor gàlle?
Non, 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 moom tàmm naa woor. Tàmm naa ko, waaw. Waaw.
Bi ñu demee ba ci biir koor gi nag, ku ne xam sa digganteeg ni ngay sellalee xiyaam yi, da nga koy def, xam naa ni. Est-ce que ren dem nga jot pour def xiyaam yi?
Waaw, Yàlla mu ngi def de bépp moo ko commencé ma nekkee xale ba léegi. Yàlla def na tardé gu ma benn xiyaam. Même fekkee dama tukki sax naa fexe ba ñibbi si ma def ko. Te daal vraiment sant Yàlla, macha Allah. Maa ngi nuyu nag waa Alfalaax bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu mbokk yëpp. Di nuyu tamit ñi mu fa dem nekkal di xiyaamandoo ak fu waay nekk di xiyaam. Maa ngi di wax lépp lu ñu ci ñaan Yàlla na ko Yàlla suñu borom nangu.
Waaw, di nuyu Mohamed Kane bu baax. Waaw, oustaz boobu nga xam ne vraiment suma waay la, suma xarit la. Di nuyu yaay daara tamit aussi bu baax a baax a baax. Di wax daara ji tamit aussi na ci gars yi jàpp bu baax. Daara Mohamed Kane soxla na ndimbal ak jàppale, na ci gars yi jàpp bu baax. Waaw, man nag maa ngi xiyaam depuis ma nekk xale, ah. Depuis ma nekk xale xàmmee ràññee ba léegi maa ngi xiyaam, mi ci ànd ak sama njaboot gi yëpp. Waaw, dem ñu xiyaam, wax dëgg Yàlla, sama soxna yëpp ñu dem di xiyaam yi. Di wax lépp lu ñu fa ñaan rek, Yàlla naa ko bokk ak Sénégalais yëpp, bokk ak àdduna bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, parce que xiyaam moom dafa nekk bis boo xam ne moom benn bis boobu bon day weccoo ko ay junni junni weer. Kon da ngay jaamu Yàlla loo dundul. Waaw, te xam nga ni ñun moom ci tooñ Yàlla suñu borom lañ dëkk. Dañuy bàkkaar, dañuy xam nga am ay bàkkaar yu bari, xam nga. Kon nag duñ def lu dul di jéggul rek. Occasion yi mel noonu bu ñu ko amee dañ ciy jéggulu, ñaan Yàlla jégal ñëpp. Waaw, profité ci Yàlla jégal ñëpp. Waaw, man moom saa yi may julli rek damay ñaanal Sénégal gi yëpp, ah. Ñëpp laay ñaanal. Lu ma leen di ñaanal mooy Yàlla ñu Yàlla suñu borom jéggal. Parce que saa yu ñu xëyee dañ koy tooñ. Ni ñuy waxee nii ci buñ fi jugee léegi tuuti rek mën nañ ko tooñ. Waaw, kon ñu ngi ñaan Yàlla jéggal ñëpp. Waaw, merci.
Jërëjëf. Kon Pël, ma bàyyi la nga doxal, après ma door a ci laaj.
Non, dañ ko laaj benn question sànq, tontoogu ko, mooy avance bi.
Waaw, damaa bëggoon nga doxal pare ma duggaat foofu. Xam naa ne doo fi jóge te laajoo ko loolu. Kon loolu jaaxal nit ñu bari.
Waaw, mais gars yi ñu ngi ci nag quoi. Xam naa lu jot rek yomb. Parce que ñu ngi dox sama combat mu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy dox bu baax a baax, mais xëy na déggoo ma amagul rek. Waaw, mais li jot yomb te xam naa ni déggoo dina am sax incha Allah. Mbaa ñu ci yoon
Ndax mën na noon njort kan lan lay doxal?
Waaw, mbër yi ma proposé nag bari na. Waaw, mais kon Yàlla def na benn taxaw bi ci nga may bàyyi rek ñu doxal. Xam naa tamit aussi ñàkkul bëgg nañ ko dox ci suuf. Waaw, loolu la.
Fadel, comme ni nga ko waxee, ki ñuy laam-laamee sax xam nañ ko, mais xam naa bu waxtaan bi gënee xuus dinañ ci ñëw. Moom bu ko leeralu ñun dinañ ko tuddal mbër bi nga xamante ne moom lañ koy doxal. Léegi dañuy ñëw si say qualité combat. Eumeu Sène jamono ji muy bëri ës mu wéetoon torop par rapport ak jamono ji. Jamono ji ngay wéet ak jamono ji, ban différence la am?
Waaw, amul différence nag quoi. Pour man amul différence parce que sport la. Yàlla def na raay bi ñu teg ci làmb rek, ci wàllu lutte rek, Yàlla def na jaar na suñu loxo. Waaw, muy ci bépp trophée rek Yàlla def na ñu bëre ko. Mbappat nañ tamit aussi bu baax, téye nañ ko ay at. Bon, noonu la, parce que làmb moom am la ak ñàkk ak match nul du dëgg. Waaw, dañ gis ni tamit aussi bon xëy na combat yi moo waroon demee noonu rek, mais li ci kanam raw li bët, ñu ngi liggéeyaat bu baax, ñu ngi jopp te incha Allah yeneen combat yi ne suñ kanam dañ ko gérer avec la manière quoi.
D'accord. Ñu ñëw ci poids Eumeu Sène. Nee nañ Eumeu Sène bu jëlulee poids ci lay gën a rapide, ci lay gën a liggéey li mu bëgg a def. Mais ñu gis ne sa combat yi mujj yi booy ñëw da ngay indi poids ba da ngay diis, endurance bi gars yi soxla ci yow doo ko am, yow sa bopp doo am endurance bi du fi nekk daal. Lan moo waral Eumeu Sène dem ba ci ay dernier combat am di jël poids? Parce que poids bi nga indi sa diggante ak Lac de Guiers 2 dafa diis, du sa poids. Sa combat ak Modou Lo, poids bi du sa poids, dafa diis. Ba ci sa combat ak Bombardier, xëy na Yàlla moo la suturaal jour boobu rek nga war a moom combat bi nga yóbbu ko. Lan moo tax nga dem ba ci biir nga changé?
Non, changé wu ma sax, parce que sama combat ak Bombardier maa ngi ci état normal, sama combat ak Modou Lo maa ngi ci état normal. Bi tam aussi liggéey nañu, mais làmb xam nga da am na yoo xam ne doo ko ma làmb la daal. Xam nga làmb moom dafa nekk sport boo xam ni bon dafa sport la boo xam ni suñu culture la, suñu cosaan la, wax loolu la. Mais liggéey naa bu baax a baax a baax. Mais tam aussi du ñàkk tamit aussi rek combat moom boo ci jugee rek da ngay xool li nga war a rectifier nga rectifier ko. Xam nga am njàngat la quoi, njàngat la yu bari. Mais nag liggéey nañ quoi, liggéey nañ liggéey bu ci war quoi, waaw, liggéey nañ waaw.
Eumeu Sène mujjee bëri ak ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers, du ñu def dara lu dul xuus ci li nga xamante ne mooy combat boobu. Eumeu Sène bu bëree dafay neex, bu tuusee mu neex. Tey ñëpp dañuy yàkkamti sa combat, mais combat boobu da nga ñëw téye sa bopp. Gars yi ne mosoo bëree noonu. Kon boo ñëwee nga changé stratégie bëre, gars yi loolu jaaxal leen ba tax ñu bëgg loolu nga leeral ko. Lan moo waral nga téye sa bopp ci combat boobu ba wone woo li nga xamante ne moom nga doon wone? Gars yi ne pare woo ci wàllu mystique, ñii ne pare woo ci wàllu entraînement, combat bi da laa bett, pare woo. Lan ngay wax ñi doon wax loolu?
Waa làmb la rek. Tey boo daanoon tamit aussi bon dañ lay féliciter, mais xëy na entraînement bu mu indi la wala dafa am gàllaaj yu demee noonu. Làmb la quoi, sport la. Nit ñi moom foog ñuy wax, mais li ma sama waxu démb rek mooy sama waxu tey. Dama def lu jégalu amateur yi, maa ngi jégalu bu baax parce que Yàlla def na man combat mu mës a bëree dafay neex. Waaw, combat mu mës a bëree dafay neex.
Kon nag combat bi, c'est la première fois ci combat Eumeu Sène ñu gis mu demee noonu. Bon, xëy na tamit aussi ku mën a bëre moo xaw a naqaree bëre tuuti quoi. Toujours loolu, parce que xool leen ñu mu bëreel ñëpp. Boo xoolee ci combat yi rek di nga mën a témoigner combat bi. Daje naag Modou, daje naag keneen ak keneen ak keneen, mais gis ngeen ay combat am ni muy demee quoi. Waaw, mbër la boo xam ne bëggul daanu et puis dafa naqaree bëreel quoi. Lu ci nekk di waxaat dafay mel ni da nga koy sànni xer wala dara quoi, fekk war ko du loolu quoi. Toujours loolu la, mais bu fekkoon tamit aussi koo xam ne nangu na bëre jaxasoo, amaana amateur yi duñu mer, parce que man moom ku bëre ba jël roi des arènes, bëree tax nga am ko. Voilà, parce que su ma nekkoon tamit aussi di bëree nii ni combat di bëree façon combat yi, doo mës a dégg roi des arènes. Waaw, kon bëree ak xarañ moo tax ma doon ko, Yàlla su borom def ma ko sax. Voilà, loolu la quoi.
Li Fadel laaj léegi, xam naa dinaa ko delloo léegi laaj bi. Combat bi ñuy dox te sotteegul, ñii ne guy gi la, ñii ne li des pour mu mat ci yow la tag takkatembe. Lan nga ñu mën a wax ci combat boobu? Sa avance ak guy gi mooy waaj a taxaw wala yeneen mbër lañu?
Waa, ñu ngi may wax ay combat, du moom kese, ñu ngi may wax ay combat, ñu ngi may proposé ay combat, ñu ngi ci. Xam naa du yàgg dara quoi, du yàgg dara di ngeen dégg sama combat taxaw na. Waaw.
Mais instant bi bu ñu lay wax combat tey, ñëpp je pense Balla lañ doon wax, nga ne say mbokk ñu ngi wax ak ñoom. Yow la nga waxoon nga wax. Bombardier mu ngi ci contrat. Tey buñ la doon wax ay mbër, ñan lañ lay wax à part Balla, à part Bombardier, bu dul guy gi, ñan lañ lay wax yéen?
Non, ñu ngi may wax sax Bombardier, xam nga, ñu ngi may wax sax Bombardier, ñu ngi may ay combat, mais man aw ma habitude di wax noonu quoi, parce que kon déjà ñoom dañ ko def affaire loo xam ne waxtaanu biir néeg la. Xam nga, doo mun lu dul waxtaan ak ñoom. Bu sottee nag après ñoom ñooy xool. Ñu ñuy woowee média bi, waa ñuy xool nag après ni ñuy woowee média bi, ñoom ñooy loolu seen rôle la ñoom. Mais ñu ngi dox suma combat, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy dox quoi, bëgg na sama combat, ñu ngi koy dox waaw.
Eumeu Sène bëre doon roi des arènes li ñëpp bëgg a dégg. Tey jël amatoo looy prouver ci làmb. Mais est-ce que jotul ngeen di bëre ay combat jànk tamit, di bàyyi di bëre seeni biir kese, parce que amateurs yi tamit dañuy wax ñoom sonn nañ ci loolu?
Waaw, xam nga tey.
Waaw.
Waaw, man xam nga tey noonu la, sport moom moo demee noonu, da ngay bëreeg say mag, xam nga, bëreeg say morom, après nga bëreeg say rak, du dëgg. Waaw, ñun bañuñu lool, ah, bañuñu ko, mais dafay am ay combat yoo xam ne combat la ci biir combat, day nekk combat choc yoo xam ne maanaam booy xool ci 5 ans yi wala ci ay 4 ans, combat boobu day ñor àdduna bi yëpp, wala combat bi ñëpp koy soxla. Waaw, combat yooyu toujours tamit aussi des fois day nëbb combat grand contre petit bi, kon nu mu ko mën a waxee. Waaw, toujours loolu la, mais làmb moo doxee noonu, lu naan du ëmb day xëy wasin, tu vois, noonu la demee quoi. Mais bon, bañuluñu kenn dara, ñoom ku ñu làmb boole rek dañuy bëre ak moom. Ah, ñu ngi liggéey nag bu baax, te incha Allah bu ñu ñëwee gaa nañ xam ne xam nga ñu ngi job, voilà. Aja.
Jërëjëf Pël, ba tey ñu ne ci laaj rek. Ñu gis ni sa combat ak Balla Gaye, Gaston doon na ko dox sori ci. Finalement combat bi yàqu ba Gaston monté waat yeneen ñaari combat. Déggoo dafa amul sa diggante Gaston wala yow yaa bëggul Balla Gaye?
Waaw, mooy lu mu lay expliquer rek, man moom li ma waxoon rek ci laa nekk. Moom nag bon, mu ngi doon dox combat bi, mu ngi doon dox, mu ngi doon waxtaan ak samay mbokk, mu ngi ci doon waxtaan ak sumay staff, du dëgg. Mais tamit aussi ko lu mu la wax rek, Eumeu Sène moom mbër la, xam nga, mu ngi liggéey lu mu war a liggéey. Waaw, man maa ngi job lu mu war a job, ñu ngi may proposé nag combat bu nekk, mais Eumeu Sène mi ngi ci waaram di liggéey, waaw.
Mais daal sa diggante Gaston.
Non, gis nañ ni mu demee, xam nga, tey moom jarul nekk di wax di waxaat, xam nga. Te tamit aussi moom mi ngi ci Balla, mi ngi ci contrat, xam nga, dañ koy ñaanal jàmm, xam nga. Waaw, mu préparé combat am, xam nga, toujours loolu la quoi. Comme moom muy ñett avance moom, wax dëgg Yàlla su ma sañoon dootuñu wax combat boobu quoi, waaw.
Ñu gis ni sa digganteeg Lac de Guiers 2, buñ ci arrêté tuuti tuuti, parce que Lac de Guiers am na benn wax moom la waxoon premier jàkkaarloo ba, est-ce que loolu tam xaw la woon déstabiliser ci lu mu la waxoon, liñ bind sa tànk ak yooyu bëri waale woo loolu nga yaakaar?
Non, parce que jàpp naa ni ku ma jege moo ko wax rek, ah, mais Doo mën ne lii la wala nangam la quoi, mais loolu anyway xëy na tamit nit ak lu mu judduwaale quoi. Mais loolu moom affaire mbër la quoi. Waaye soogee na ma nag ba ma ko waxee ci saa si quoi.
Parce que gis nañ nga tàng. Parce que ku xam Eumeu Sène xam ne bi ko Lac de Guiers waxee loolu tàng na. Donte yaa ngi tontu teg moom, mais tàng.
Non, waaw, xaw na ma métti parce que bon, fu mu ko war a xamee quoi. Mais loolu garaaw xam nga, mais nag yàqul sama combat ah. Parce que waaw, loolu la quoi, yàqul sama combat ah, xam nga làmb la rek, xam nga. Damay comprendre rek noonu la demee quoi.
Mais ak Lac de Guiers def ba xam loolu, est-ce que tey su promoteur doxaatoon mu bëggaat sa diggante ak Lac de Guiers, est-ce que si xel dina la may nga bëriwaat ak moom ak lim xam ci yow?
Non, Lac de Guiers moom bon, góob dinañ dajawaat quoi, parce que waaw, góob nañ dajawaat quoi, mais suñu bëriwaatee sax ka mooy ñëw, xam nga kenn du ñëw. Suñu bëriwaatee kenn du ñëw.
Mais nam def ba xam loolu parce que feeñal.
Non, loolu garaaw, loolu moom wax dëgg nañ bàyyi noonu mu sedd ah, loolu moom garaaw quoi, waaw. Waaw, loolu moom. Waaw, loolu moom garaaw quoi, bëgguma stade bi vide te xam nga Eumeu Sène dama bëgg si bërëb mu neex quoi.
Tey jii buñ doon xam Eumeu Sène tey lii làmb lan moo ko ci gën a neex, man lan lay doon Eumeu Sène combat carrière?
Lu ma gën a neex.
Sa carrière làmb nga xam ne saa boo xëyee rek am bànneex di nga ne lii mooy li ma gën a neex sama carrière làmb, lan lay doon?
Waaw, suma carrière làmb, bon, ça va ah, sama carrière làmb lu ma ci gën a neex, bon, bari na quoi.
Lan loo xam ne tey jii jàpp nga ne tey daal lii daal nekk na bonheur boo xam ne tey dund naa ko ci làmb loo xam ne mënatuma ko fàtte?
Saa bu ko fàttali ko.
Non, loolu day am ci biir parce que tey jii même waxkat yi am na ci bis boo xam ne dund nañ ko ci wax bis bu neex boo xam ne saa buñ ko fàttalikoo noos muy yow mi man.
Non, dama comprendre combat la boo bëree.
Combat lay doon, combat la parce que yow nekkoo ci mikaay Nekkoo ci toogoo ci mikaay, combat la lay laaj.
Ban combat moo la gën a neex sa combat quoi. Waaw, combat, waaw, ok, waaw, man sama combat jour ma njëkkee nekk roi des arènes moom neex na ma trop ah, parce que plaisir mu ci am rek mooy dama diggoon waa Pikine naa ne dinaa la indi roi bi, te moment bu ma leen koy dig métti woon na trop quoi. Te tam aussi nekk na bor boo xam ni loolu rek laa leen mën a fayee, parce que dañ ma yàgg topp depuis Géeja Bilima côté boobu, ku ma xam rek. Voilà, yow xam naa fu may wax, war nga ko xam bu baax yow moom. Waaw, géej lañ ma toppee, xam nga, suivre ma, am gëm-gëm ni kii lu ñu bëgg ci làmb mun nañu ko indil. Ñi wax dafa gàtt, ñii di wax te nii, ñii di wax nangam, mais teewul ñoom ñi ngi jàpp li ñu war a jàpp rek, gëm ni xam nga yor na bëre bi. Ma dem ci mbapat, ñu topp ma ci mbapat. Championnat yi tamit aussi ñu topp ma ci. Xam nga ba arène. Kon munu ma def lu dul yaakaar boobu ma bañ ko tas. Moo tax ma am gëm-gëm ne leen roi des arènes bi dinaa leen ko indil. Ma de jour bu yàlla de bis bu yàlla bis ba yàlla defee nag ma nekk ko, may génn stade bi xool waa Pikine ni ñuy ciblé stade bi di yëngu, ñii di tëb miir yi di wàcc di ma fekk si. Xam nga ma xool suma rakk, xam nga ku ci mel ni Boy Niang, xool Ama, xool dëkk bi, xam nga ni mu mel, ma génn gis xam nga waa Pikine di dox. Xam nga mbégte boobu Pikine am. Xam nga ma gis ñu waa Pikine kontaanee ak sama supporters yi, xam nga. Diaspora bi fépp fu ma di supporter, ma gis bégee mbégte boobu nga am rek, man mbégte boobu rek laa ci ama. Waaw, loolu laa xam ne su ma xalaatee rek xam ne sama fans yi, xam nga fans dafa sonn. Féete moo métti. Fans dina la ñaanal di utal sëriñ biram di métti. Am na ñoo xam sax dañ ci génn àdduna ndax far bu métti. Te tey kooku munoo def lu dul mu kontaan. Li ñuy wax kenn ku la bëgg rek jana daw ngir ñi la bañ. Rawatuma nag nga nekk mbër bu yaatu ginnaaw.